Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoor képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag, tey dañuy ñëw ci lu ñuy tudde ak nafaxaat, te mooy dépasse yi nga xamee ni dana war ci diggante ñaari way dencante, te mu war a bàyyikoo ci ku góor ki jëm ko ci jigéen ki. Naka la ko war a dundale, naka la ko war a dëkkale, naka la ko war a dëkkoo ak soxnaam, yan état bu ca tollee la ko war a dundal, ak yan état yoo xam ni bu ca tollee dundal ga da koy daal di wàcc. Bu ñu waxee nag am nafaxatu, te mooy dépasse, mooy li nga xamee ni moom la boroom kër di jébbal soxnaam. Yemut ci mu xëy suba rek tàllal ko leget gi, kam duñ ko mën a waxe nu ko damay dem marché, déedéet, gën naa kawe loolu. Bu ñu waxee am nafaxa, mooy diggante la muy lekk, la muy woddu ak fa muy dëkk, ak bu dee dem ak dikk paasam. Loolu mooy moom la ñuy tudde am nafaxaat, dépasse yi. Dépasse bi newul ne mooy añ, reer, ndekki rek, déedéet, gën naa kawe loolu. Mooy fi muy dëkk, bu fekkee amoo foo ko dëkkal, nga luyeel ko wala nga àbbal ko wala nga wutal ko ko, waaye loolu dafa dalaa war. Waaye lu muy solit, loolu dalaa war, waaye fi muy dëkkit dalaa war. Ñu door a ñëw ci nag li muy lekk. Léegi nag moom mukallaf bi wala ñan ak ñan la war a dundal? Ka ca jiitu mooy soxnaam. Moo xam soxnaam soosa dafa nekk dëgg dëgg soxnaam, kam mi ngi des di ànd ak moom ci buum gi, nga xam ne ñoo bokk kër, wala daal amul dara loo xam ne nii tax na ñu ni kii kat daanaka dafa xaw a nekk ak moom waaye nekkut ak moom. Luy dafa xaw a nekk ak moom waaye nekkut ak moom mooy koo xam ne nii fase na ko muy iddawu. Kooku noonu mi ngi sa biir kër di iddawu, idda ji rek moo leen booleeti. Kon diirub lu muy iddawu, njëkk iddawu di jeex, bu fekkee fase moo xam ni mënees na koo fayle, diirub idda ji di jeex, yow yaa koy dundal. Moo tax ñu ni asawjatu ala zawjiha sawaun kaanat xaqiqatun kal baqiyati fi xismati zawjiha aw xukman kal mutlaxati talaaxan rajhiyan qabla inqidaai hiddatiha. Maanaam wala ñu nekk ci atteb, maanaam koo xam ne nii dañ koo fase, fase moom nag mënees na koo fayle ji. Kon diirub lu muy iddawu, yow yaa koy jox fu mu lu mu lekk, yaa koy jox fu mu dëkk. Yonent bi nee na woon war na ngeen rafetal ci seen soxna yi, mooy ngeen rafetal jëm ci ñoom, ni ngeen leen di wodde ak ni ngeen leen di joxe, maanaam pour ñu lekk. Bu fekkee nag koo xam ne nii fase ma kenn mënu koo fayle, lu demee ne dañoo dem ci àttekat bi mu àtte ko ba sëy ba tas, fase moom dañ ni kenn du ko mën a fayle, kooku moom doo ko dundal ci bis yami iddawu. Waaye nag bu fekkee dafa ëmb te lam ëmb sa doom la, boobaa moom da nga koy dundal. Wa in kunna ulaati amlin fa anfiqu alayhinna hatta yadaxna hamlahunna. Dañ leen di dundal ba keroo ñu yimmi lañu ëmboon, ndoonte fase mooma sax fase bàyyi na la koy, boobaa danga ko dundal ca jamono yami iddawu su fekkee dafa ëmb. Waaye fekkee fase moo xam ne nii duñ ko fayle, kooku moom bu ngeen tàqalikoo rek, bu dee iddawoot boobu moom doo ko dundal. Kon looloot nit kenn ku ne war na koo xam.
Beneen ba ca des mooy ñaari waajur, ñoom it danañ dundal seen doom, danañ dundal seen doom ba kera muy mat mu kallaf. Danañ ko dundal ba kera muy mat mu kallaf. Naka noonu yow it sa ñaari waajur boo amee te ñoom ñu ñàkk, dafa warit nga dundal leen, nga dëkkal leen, jox leen ñuy lekk, di leen wodd. Maanaam ni nga nekk xale ñu war laa yar ba nga nekk mu kallaf, yéet boo nekkee mu kallaf ba Yàlla dénk la fekk safaan ba am ñoom it ñu ñàkk, dafa war ci yow it nga dundal leen. Dafa war ci yow nga dundal leen. Naka noonu sa mbindaan mi nga yor sa biir kër, kookoot yow yaa ko war a dundal. Kam ko ab surga la ci yow rek, yow yaa ko war a dundal. Al mamluku taamuhu wa kiswatuhu bil mahruuf wala yukallifu min al amali ma la yutiixu. Yonent bi nee na woon kuñ moom ki ñeel na, maanaam kiñ moom ki ñamam aku koddam ci li ñu xam, yow mi nga xamee ni yaa ko moom, maanaam ci say service lay dox, mu nekk sa biir kër, yaa ko war a jox. Te wax nañ ni waroo koo togg loo xam ne nii mënu ko, maanaam waroo yor ci kër gi nag na dama koy fay, aw desit nga koy jox ba noppi lu jóg rek nga toog nga teg ko ko. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere. Koyit kooku bokk na ci ñi nga xamee ni yaa leen war a dundal. Bokk na ci maanaam bahima yi nga xam ne da nga leen a yar sa biir, da nga leen a tëj sa biir kër di leen yar, yooyu it yaa leen war a dundal. Yonent bi nee na nit tàbbi na sawara rek, wala nee na ji am na genn jigéen goo xam ne tàbbi na sawara ci benn muus boo xam ne da koo tëjoon ba muus ma faatu, ngir lan? Ak xiif, joxu ko mu lekk te bàyyiwu ko mu dem. Kon lépp loo xam ne yow ci sa tënk la nekk, moo xam say xar la, moo xam say jur la, say fas wala say mbaam, wala nga xam ne yow yaa ko tënk rek, kooku yow yaa ko war a dundal. Li nga xamee ne nag moom lañ la wax ni moom la koy dund, moom ngay dundale, som boobu nu mu war a toll mooy li nga xamee ni moom dana mën a sàmmanteeg moom muy dund, nga xam ne bakkanam du ca loru ci ñam woo xam ne nii nag dañ koy tuddee taamun saalih, maanaam ñam bu baax lay doon, waaye wa saraabun tayyibun, naan bu baaxit lay doon, waaye bu dee koddaay it koddaay woo xam ne nii dana ko mën a fegal, bu dee jamonoy sedd dana ko mën a fegal sedd, bu dee jamonoy tàngaay dana ko mën a fegal tàngaay. Bu dee dëkk fu muy dëkkit foo xam ne nii bu guddi jotoon dana mën a dal noppalu, dana fa mën a sax. Loolu mooy dundal gi. Waaye fekkee da nga dama koy dundal, bu fekkee 5000 la koy dundal nga bëgg koo joxu 1000 francs, loolu waxuñu ko. Bu fekkee ñam wa nga koy joxe ñam wa gën a bon ci ñam yi la, loolu waxuñu ko. Bu fekkee naan nga koy joxe naan gi gën a bon ci naan yi la, waxuñu ko. Bu fekkee yére bi nga koy joxe mënu koo fegal sedd, mënu koo fegal tàngaay, waxuñu ko. Bu fekkee fi nga koy dëkkal bu liggéeyoon ba wàcc wala moom mu bëgg a dal wala mu mën a am gan du ko ca mën a dalal ngir ñàkk ak dal, loolu waxuñu ko. Loolu moom borom xam-xam yi kenn wuute wu ci. Lu ñu wuute kay mooy ndax dafa war a bari ba ëpp wala ndax dafa war a néew. Waaye loolu nag ñoom borom xam-xam yi ñu tënk ko ci nit kenn ku ne kemte laahi kàttanam na nga amee noonu ngay dundale ña nga yor te noonu ngay dëkkale ña nga yor, maanaam fi sa am-am toll rek, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa ataaha. Kon foofu lañ tënk. Bu fekkee ne dangaa am ñu xool ne lii jaadu na ak sa am-am, bu fekkee dangaa ñàkkit ñu xool ne lii jaadu na ak sa ñàkk ci ni nga war a dundale. Kon loolu dundal gi mi nga aju ci nit ki kemtalaahi kàttanam. Bu ko defee kon ñii ngay dundal nag, ñii nga xam ne yaa leen di dundal, ñu wax ko, dana dem ba jëmmi jamono dundal ga nga leen war a dundal rek ñu ne la wàcce nañ la ko. Bu ko defee kon xam naa fii la ñu yem, bu ëllëgee jàmm ñu ñëw ci mata tasqutu an nafaxatu, tasqutu an nafaxatu fil ahwaali al aatiya, maanaam kañ la lay dundal gii nag di wàcc ci ñii ñu la wax ni yow yaa leen war a dundal, kañ la la dundal ga di wàcc diggante sa soxna wala ki nga xam ne dañ koo fase woon ñu ne la fayle gi war nga ko ci mën a dundal, wala ci say doom wala ci say waajur, yooyu kañ lay wàcc.
Bu ko defee kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.